Omega, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, sénégalais mën na nuyoo, wuuti wuñu liggéey lu dul toog ak di romba nuyoo salaamaaleykum, maaleykum salaam. Koo ci nuyuwul mu mer, koo ci ne salaamaaleykum mu ne dangaa ñàkk yitte. Jàmm sante wooyu nuyoo tardel suñu réew mi. Kenn liggéeyiwul, di romb di nuyoo, fu ñu romb nuyu la. Boo leen fayul nekk ci li nga nekk, ñu ne amoo yitte. Fu ngeen ko teg? Yaa xayti mulaana. Sénégalais yi, dem leen liggéey, dëkk bi développé. Ah, waaye ay nit nuyoo gudul jeex du xaaj. Koo ci nuyuwul mu xas la. Dañ lay nuyoo jàmma sante ba laaj la sa njiitlukaay ba ban couleur la. Ah, ça va, jàmm rek, ana njaboot ga, naka waa kër ga? Dem leen liggéey, bàyyi leen am jot ak am temps. Nuyoo bu bari baaxul, moo ñu tardel. Dañoo romb, dañ lay nuyoo, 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 nuyu ba yow nuyu bi sax doo ci amati an bi sax di fay. Buñ jógee naan nuyoo tiyaaba la, liggéey mooy tiyaabo. Liggéey, nuyoo du tiyaabo de. Liggéey, ñàkk jot, loolooy tiyaabo. Mais nuyoo bu bëri, koo ci ne salaamaaleykum dem, ah, moom de ni mu ñàkkee yitte, bu rombee du nuyoo. Ah, yow boo rombee del nuyoo. Nuyoo dafa baax. Am jota am jot bay bëgga dee, toog ci buntu kër yi ràcc di duul, wutiwuñu lu ñu def, liggéeyuñu, defuñu dara. Am jot, sénégalais gën a am jot ci àddina. Teg seen ataaya, ràcc di duul. Boo rombee nuyoowul, nuyoo nuyuwoo leen, ñu ne amoo yitte. Fu ngeen ka teg? Ah, du ngeen bàyyi seen yooyu tamit. E ala kama sala na xiraatu sa sabali. Bref, dëkk boo dem ñu ngay daw di daw ba guddi ñu ñibbisi. Waaye Sénégal am jot, ku ciy dox dangay karaas karaas di reeku di def ndànk, parce que lan? Am temps, yàkkamtiwuñu seen dara. Ñi ci bureau yi nag gën a tee sof sol seen dàllu coquette naan koj koj koj, duñu liggéey. Yaakaar ne bu maam Yàlla ji doon wàcc ñoo koy aaw. Dem leen liggéey, seen dëkk développé. Bàyyi leen am jot di nuyoo jëmale ilaa yow mi diini. Nuyu nit ba laaj ko njiitlu kaayam ba nu mu mel, di jàmm sant jëmale ilaa yow mi diini. Suñu di jàmm sant jëmale ilaa yow mi diini. Suñu dëkk retard, retardement, ndax jot. Koo nuyuwul mu mere la. Dañu lay sikkal ci loo xamante ne nii teguñu ko fenn. Balaa maa dee ñu naan waaw, nuyoo kay moom am itte dafa baax. Liggéey moo baax, liggéey, ñàkk jot. Ah, Sénégal méttee naa dunde, doy na waar. Góoru sénégalais ñoo baadoolo. Dangay takka jabaru sénégalais, am sa jabaru tubaab, boo xëyee biisu ko ci gémmiñ, foo jëm yéenay ànd, nga gàddu saag ba, jàpp ko ci loxo, ngeen di dem. Bu dee sa jabaru sénégalais ngeen ànd, nga waaxu jiitu koy kandang kandang di dox di dem, doo ko xaar, doo ko teyel saag ba, doo ko jàppal doom ya, waaxu mel ni ku àndul ak moom. Góoru Sénégal yéen a égoïste, hypocrite dëgg dëgg dëgg. Yow yaa xayti mulaanaa, boo bëggul sa askan, bëggoo sa xeet, kan ngay bëgg? Kon yow xam nga ne xaalis ngay jaamu. Ah, ñu nekk vacances mook tubaab ba, ba tubaab ba ñibbi, tubaab ba jox ko xaalis. Xaalis ba nga yaakaar jabar ji ci kër ga la cay bégal? Déedéet, gelam lay jël ànd ak moom dem plage, sol mbaqa pipe nag di sangoo kab gelam. Ñàkk jom, vergogne zéro. Duñu bégal seen jabar yi ci biir kër yi, bàyyi leen ñu mel ni ay mbindaan saxaleen tane. Liggéeyal, liggéeyal, liggéey ba muuti, nga dem xëcc sab gel, lekk ak moom xaalis bi la tubaab bi jox. Yéen a ñàkk ngor. Góoru sénégalais amuñu ngor, duñu teral jigéen, doon ay sàmba àllaar. Iñaane nañoo ànd ak yow ci mbedd bi sax, jàpp ci sa loxo, ah, wala ñu ànd ak yow di waxtaan. Déedéet, yow boo bégalul sa jabar, yaa xayti mu laanaa koy bégal? Kan ngay bégal? Mooy yéen daal da ngeen di takk jabar, mais jabar ji en fait mbindaan lay doon.
Mbindaan ba ngeen ko takkee, bés ba ngeen ko muuree mu sëyi, ca ngeen ko géja neexal. Yéen nag, yéen laa wax, yéen jéeg ji ci biir kër yi, bu dimanche jotatee, ànd dem leen géej seeti seen jëkkër yi. Ñu ngi ci plage yi sangook seen gel yi. Bu ngeen ñëwee, gàddu leen yére yo yóbbu seen kër. E ala kama sa ala naxira atoy sa sabali. Bref, yow nag Maam Ndiaye Savon, yow laay wax. Nee nga dangaa am conseiller. Maa ngi la dégg nga naan dangaa am conseiller. Yow yaa xëyti bu laa naa yow salaamiñ bu réy bii, foo am conseiller? Yow nga xam ne ay goromoo ngay wax, sonal nga Ndeya nag di ko gaaruwaale naan ay dafa dem Tunisie, dafa dem Maroc def cerise. Yow Maam Ndiaye, mun nga tooñ de. Yow rek la ñuy dégg ngay wax. Yow Ndeya moom, Ndeya moom kenn du ko dégg. Maam Ndiaye Savon rek ngay dégg muy mbel-mbeli. Yaa nga naan sama ñaari oto ya, sama terrain ba, sama kër ga. Yow yaa xëyti bu laa daa Maam Ndiaye, Sénégal daa am ay réalité. Nit ñi waxuñu li ñu am. Xaalis du wax. Ku ci nekk la nga am yaa ngi ko téye ci sa biir kër. Yow nga nekk ci internet bi, sa vie yépp yaa ngi ko exposé ca biti. Buñ la catoo nag, kenn catuwu la, yaa catu sa bopp. Yow sa làmmiñ rëy na, mun ngaa tooñ, bëri nga wax, ay gërëmoo ngay wax, te ñi la entourage noonu duñ la wax dëgg. May wax nga naan dangaa am conseil. Yow yaa xëyti bu laa daa, yow sa conseil lu mu la conseillé? Conseillé wu la dara lu baax. Li ngay def dara baaxu ci. Jaayoo def say ambiance yu am jom comme na ma la ko waxee woon. Yoo xam nga lan nga nekkee ci internet bi di gaaruwaale Ndeya, sonal nga nag xale bi torop sax. Yow rek la ñuy dégg ngay wax, kenn mus ta dégg Ndeya muy wax. Maam Ndiaye ngay dégg muy mbel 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 mbep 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 mbep. Maam Ndiaye Savon, wàññil sa wax ju bëri ji. Ah, doy na waar.